Alors yonent bi Sallallahu alayhi wa sallam, bi mu jógee ci arish bi, gannaaw ba mu ñaanee ba xelam dal, mu ñëw di defar sàppe si, di defar sàppe si.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li ñu miinoon ci arab yi mooy dañ koy def juróomi sàppe, ñu koy tuddee taxmiis. Bu ñu jiitalee ñi nga xam ne ñoo yor xeej yi, teg ci fittkat yi, teg ci ñu yor jaas yi, noonu leen ko daan def. Léegi nag fii xare Badr, li jaaxal ñëpp mooy yonent bi daf ko def benn sàppe, loo xam ne mosul am ci xare, benn sàppe la ko def. Léegi bi muy defar sàppe si, mu ngi ci am benn waay boo xam ne ndeysaan biir bi dafa rëy. Bu ñu defaree sàppe si rek mu yàq sàppe si. Ndeysaan yonent bi mu ngi yoroon benn xala, ndeysaan mu teg ko ci biiram bi ne ko jubbanti sàppe bi. Gis nga sàppe lu am solo la.
Sàppe.
Sàppe. Waaw, gisoo alxuraan am saar wu ñuy wax wasaafaati Safa.
safa.
Waaw, parce que malaaka yi sax bu ñuy jullil Yàlla dañuy sàppe. Sirru bi nekk ci sàppe, sàppe dafa am solo.
Inna Allaha yuhibbu alladina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan.
Ah, ka annahum bunyaanun marsuus. Gis nga jàkka, su fekkee sàppe si melul ni mu war a mel, jàkka ju du mel na mu war a mel mukk. Waaw.
Kon looloo tax ñu naan sawu sufuufakum yarhamukumullah.
Waaw, sirru bi yëpp mu ngi ci sàppe si. Waaw, bu sàppe si féewaloo, xol yi féewaloo. Waaw, bu sàppe si baaxee, xol yëpp baax, bëggante. Yonent bi daan na wax ne seytaane ngi nii mel ni bëy wu ndaw, maa ngi koy gis muy dugg ci diggante sàppe si. Bu leen bàyyi benn furja, mbagg ak mbagg, tànk ak tànk. Tabaarakallaahu, balaa sàppe ñaareel bi kenn di fa dem, na sàppe bi ci bi bu njëkk bi na baax ba noppi. Suñu paree sàppe ñaareel bi baax bi, beneen ba ca topp baax. Nee neen li gën a baax jóge sa kër ñëw ci jàkka ji mooy nga gis sàppe bu am yër-yër, nga dëgg sa ñaari tànk ñett dem taxaw fa.
Fatt turu boobu.
Waaw, fatt turu boobu moo gën nga daw, nga doxoon junni junni jéego jóge ko sa kër ñëw. Waaw. Wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Bi aaya bi wàccee, dafa amoon ñu ñëwoon ci waa Médine ne yonent bi dañoo bëgg a jënd kër gu jege jàkka ji ndax dañoo sori. Yonent bi ne ko jaru ko, jaru ko. Wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Xanaa xamu leen ni seen kër yi la muy sori sori sori, jéego bu ngeen jéego tiyaaba la ba ngeen di yegg si ci jàkka ji. Waaw, kon lu jàkka ji gën a sori kër gi ngay gën a bénéficié wu. Waaw, yonent bi defar sàppe si. Ku fonkoon sàppe la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na benn jour muy defar sàppe julli yi, di ko defar, di ko defar, di ko defar ba am benn waay bu génn mu teg ko loxo ci dënn bi, ndekee dafa am taab ci dënn bi. Waa ji ne yonent bi gaañ nga ma. Yonent bi ne ko baal ma xaq. Mu ne ko baal naa la. Kon yonent bi ku daan sonn ci sàppe julli yi la.
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa
Mu ne ko baal naa la. Yonent bi toogaat ba jikki ne ko baal ma xaq. Ci barab bi ñetti yoon baalu na ko. Waa ji ne ko baal naa la xaq. Yonent bi julli ba noppi ba sëlmal ba waa ji ñibbi këram, mu solaat dàllam fekk ko ba këram ne ko baal ma xaq.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waa ji naan ne ko baal naa la xaq. Looy jàngi foofu mooy ñeme àq baaxul.
Déedéet.
Su àq doon ñàkk def nit dara, kon yonent bi du baalu koo xam ne ci julli rek la ko gaañ accidentellement. Baalu ko ba sol dàllam fekk ko ci kër ga. Léegi nag ñun ñeme nañ àq ci alal, ñeme nañ ko ci dëkkandoo, ñeme nañ ko ci mbokk, suñ yoon nekku ci. Yonent bi jël bant bi ne waa ji jubbantiwul ci sàppe si. Waa ji ne ko sang bi, mu ne ko waaw, mu ne ko damay fayu, gaañ nga ma. Loolu itam lu jaaxal saxaaba yi la. Mu ne yonent bi damay fayu, gaañ nga ma. Gaa yi ne ko yaa rajul, mu ne waaw. Ñu ne ko haza rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa
Sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga wax ne da ngay fayu ci moom, xanaa xamuloo ko. Lu la war, lu tax nga ñëw Badr? Kii mooy yonent Yàlla. Mu ne haza xaqi, sama xaq la.
Wallaahi.
Seen yoon nekku ci. Yonent bi ne tekk rek ca yar ga, ndax song na ko ci loo xam ne moom rek la ragal, mooy tooñ. Yàlla nee na araamal naa tooñ sama digganteeg yéen, duma leen tooñ moom. Noonu laa ko araamalee seen diggante, bu leen tooñante. Maa ngi dégg de. Te waa ji nee na yonent bi tooñ nga ma, damay fayu. Waaw, yonent bi ne ko lu ma la tooñee? Mu ne ko bant bi nga ma jam moo metti, fi nga ma ko jam moo metti, damay fayu, te ci yaram nga ma ko jam, bi nga ma koy jam itam dafa laal sama biir.
Yonent bi yëkkati yéreem ba mu tolloog fi mu ko jam, mu ne ko fay. Waa ji sukk rek fóon biiru yonent bi, fóon, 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 fóon ba mel ni bëggatu ko bàyyi. Yonent bi ne ko: "Lu xew? Lu xew?" Mu ne ko: "Gisuloo li xew?" Mu ne ko: "Tey gëw ma ne kenn dana fi dese bakkan, ñépp àjjana la ñu jëm. Dama bëgg nag man sama mujj kóllëre ak yow, muy souvenir boo xam ne danaa ko bàyyi sama gannaaw, mooy sama yaram laalanteeg sa yaram. Loolu rek laa bëggoon, waaye defoo ma dara."
Allahu akbar.
Yonent bi daal di ree. Tabaarakallah, xam ne cofeel moo tax loo aj ci cofeel rek du aay. Waaw, waaw, loo aj ci cofeel rek du aay. Almaru maa man ahab.
Wallahi.
Tabaarakallah. Waaw, moo tax yonent
هذه محبته كذا اتباع الذي يأتي من الأمم. يا إلهي واجزيا المصطفى أن محمدا المختار في الخير. Def leen ni وليس نفع على حب بلا عمل، وتابع سنة المختار تغتنم. يا إلهي واجزيا هذا المصطفى أن محمد هو مختار في aca def leen ni loxo wa waajibul taatul hadi mahabbatuhu kaza tiba ay alladi yaati min al umami.
وصليا
Muhammadul Basiru.
واجزيا
Muhammadul Basiru.
أن محمدا
المختار